Bismillah rang muy abonné tout droit. Yéen ñuy suivre, nuyu nañ leen, bëggee nañ leen. Comme ni ma leen ko waxee rek, tey koor gi mettiwul, waa dañ koy gérer normal. Ñëw ak yéen ci beneen champion, beneen mbër, beneen ndaanaan ci bilan de la mi-saison, jox leen li nga xamante ne moom moo di ay résultat am. Tey ki leen indil di Famara bu Baasul, Fambuda wala Chameau, mbokkum ndeyu Ibso Cheval, borom Baasul. Fambuda nag, voilà, ñu fas yéene leen jox nombre de final yi mu def, ñaata drapeau la jël ak ñaata yoon la ñàkk final. Mais Fambuda, li ñu gis mooy, wala seetlu bi mooy, le malheureux des finales. Fambuda day daanu final rek, Fambuda day daanu final lu bëree bëri. Li muy ñàkk final bëri na, li muy dem final aussi bëri na trop, mais li muy ñàkk dafa xaw a sàkkan, parce que Fambuda def na 12 final. Ci 12 final yooyu, trois rek la ci jël, trois drapeaux, daanu final neuf fois. Fambuda na gaa yi xoolaat sarax yi, waaye drapeau yi gën a bëri, ah, mérité nga ko, parce que moom aussi li may témoigner ci moom mooy Fambuda day bëre. Waa ca 12 final yi rek, loolu ku ko gis xam ne ku dul compétir lu bëri mënoo koo am. Day bëre lu bëri, te loolu dañ koo bëgg ci mbër, mbër boo xam ne day compétir, même booy ñàkk ñu xam ne kii mu ngi ci liggéeyam. Comme ni ma leen ko waxee ci vidéo bële passé, élèves yi bu yeewoo day boot saakam dem jàngi, mool bi bu yeewoo day dugg gaalam dem mbaale, béykat bi bu yeewoo day jël ileeram dem ci tool yi. Kon yow mi mbër mi choisir bëre, lamb ci tijjee, demal nga bëre ji, loolu moo yoon. Te Fambuda mu ngi ci loolu, moo tax def na 12 final. Ci 12 final yooyu mu jël 3 drapeaux, 9 fois la daanu final, muy lu bëri lool. Mais 3 drapeaux yi, bi ci jiitu mu ngi koy jël Kër Ñeen ci kaw Caat bu Waalo, le 7 janvier la woon, mu jël lamb ji amoon Kër Ñeen. Le 4 mars, Fambuda jël fi nga xamante ne moom mooy Kër Layin Séeréer, jël ko ci kaw Simon bu Ñoojoor. Le 28 mars mu jël fi nga xamante ne moom moo di Kaolack, jël ko ci kaw Mame Ndour bu Mbasiis. Loolu mooy ñetti drapeau yi nga xamante ne Fambuda am na ko. Neuf final yi mu ñàkk nii la demee. Le 5 décembre, Fambuda daanu na final fi nga xamante ne moom moo di Palmarin, Jaata bu Mbuur moom moo ko fa daan. Le 9 décembre, Fambuda ñàkk na final Joal, Ngañ Seen bu Njaga Ñaaw wala Johnson moom moo ko daan Joal. Ñu jóge Joal le 9 décembre, le 26 décembre ñu dajawaat moo Ngañ Seen Ndangaan Samb, Ngañ daanaat ko final le 26 décembre. Le 9 janvier, Baasul biir dëkkam, Bandi 40 ans bu Fambine moom moo ko fa daan. Le 27 février, Sanding Koli, Duudu Caam bu Jirnda moom moo daan ki nga xamante ne moom mooy Fambuda final. Le 28 février, bëre na Ngajoor, Maam Faali bu Fambine moom moo ko daan final. Mu jógee fa le 2 mars, bëri na Bettenty, ñàkkaat final, Alpha bu Ñoojoor, Cheikh Tidiane Niang Ninki Nanka Fata américain jàmme ngéeñen borom tur yu bëri yooyu Korfaatu moom moo ko fa daan final. Le 19 mars, Fambuda bëri na Misira, ñàkk final foofu. Final bi wala ñàkk final, mook Bandi 40 ans ñoo daje final. Final bi ndam demul ndam dikkul, final boobu mun nañu wax ne sans verdict la. Voilà. Le 21 mars, Fambuda ñàkkaat na final fi nga xamante ne moom moo di Sangako e biiru Ndong Sangako Njofa, mu ñàkk final foofu ci kaw Miñaan bu Bawut wala Miñaan bu Bawut moom moo ko daan final. Mu nekk neuf final ya nga xamante ne Fambuda ñàkk na ko. Ñu ngi koy wax di courage, mais dañ koy féliciter aussi ci liggéey bu muy def ci làmb ji, teg na ko ci code. Te Fambuda fair play, Fambuda du yàqu làmb. Fambuda mosuma koo gis du muy xuloo wala muy def affaire ya nga xamante ne mun nañ ne Fambuda moo def lii lu négatif ci làmb. Du yëngal nag, dëgg la, mais day ñëw ànd ak calme, ànd ak dal. Champion la, mbër la, ñu ngi koy bëggee di ko ñaanal Yàlla defal ko wér gu yaram, fi mu bëgg a egg ci làmb ji Yàlla yóbbu ko fa. Tout droit baasul ci El di Saloum yi, bëggee siyaar, kontaan si ñëpp.
Mbër, ziar naa la.
Waaye dooli ziar wër ni.
Mbër, tur bi nan la?
Caat bu Waalo, ikiri Waalo.
Caat bu Waalo.
Ikiri Waalo, waaw.
Caat, tey noo gisee làmb ji?
Waaw, lamb ji maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Sama morom nawle laa fi nekkuloon. Mën nañu Yàlla mën, Yàlla muñ kàttanal nag ba dem final, ñoo ngi koy ñaan may ñu ko si barke Yonent bi.
Caat, looy wax waa Kër Ñeen?
Waaw, waa Kër Ñang moom sama dëkk la, ndax maa ngi dal Mbaaja, Mbaaja ak Kër Ñang benn la. Damay ñaan Yàlla jël ko si barke Yonent bi.
Ki nga war a bëre final, xam nga ko?
Non, waaw, ñoo ngi dajee si àll bi ne man presque ndaanaan bu ne maa ngi daje ak moom. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla musu ñëw bëre nag, waaye bokk nañ géew ba.
Tey loo koy wax?
Ñaan Yàlla jël tournoi bi rek si kàttanu Yàlla ak Yonent bi.
Yaa ngi seetaan Lamyn TV?
Waaw, Lamyn TV ma, waaw, sama télé la.
Looy wax waa Lamyn TV?
Sama télé la, man Thiat Bowal, Lamyn TV sama télé la.
Waaw, kon bonne chance.
Nice, Yàlla na Yàlla am chance.
Waaw, fii la ëppee.
Kilifa gi, tur gi naka la?
Cheikh Gakou, Cheikh Abel Gakou.
Cheikh Ahmed Gakou.
Cheikh Abel Gakou.
Cheikh Abel Gakou.
Waaw.
Waaw, tey ñu gis ne yaa woote fii tëgg làmb ji, tegal mbëri mise 10 bëf. Yàlla dogal benn nag bi wàññeeku, ngeen remplacer benn nag par 100 000 francs. Mais tey avant ñu wax loolu, tey noo gisee bés bi?
Xanaa kontaan rek, di sant Yàlla bu baax, di ñaanal gars yi fi teew yëpp, Yàlla delloo leen si jàmm, parce que lamb dafa nekk loo xam ne dafa métti. Bu ma organisé woon kenn ñëwut, lamb ji du sotti, waaye Yàlla def na ñoom ñëpp ñëw nañ. Sama xol dafay sedd si ñoom. Lamb léegi dafa yàqu, lamb léegi dafa yàqu. Ay ñii wàññi nañ drapeau bi, ñii wàññi nañ drapeau bi. Waaw, ma leen di xamal ne nag fii Kerñeen moom loolu amu fi. Buñ la ne 5 millions lañ rek, jàppal leen ne 5 millions moom lañ teg ci kattanu Yàlla.
Waaw, loolu mooy yoon.
Dañoo ñaan Yàlla Kerñeen fii lamb jëm fi kanam, parce que lamb moo fi nekkoon gox bi. Waaw, moo tax ñu ngi sant Yàlla daal si gars yi yëpp, kontaan ci mbër yi nga xam ne ñoom ñoom def final. Gërëm askan bi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ak maire yi nga xam ne ñoo ñuy jàppale fii ci dëkk bi yëpp, di bëgg si ñoom ñëpp. Ku lim daal da ngay juum. Di gërëm sama maire nag Assis Mbodj bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, ok grand, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Merci.
Ok, merci.
Kontaan nañ ci seen bi itam.
Mbër, siyaar naa la.
Siyaar.
Fambuda doomu Baasul.
Waaw.
Fambuda, noo gisee làmb ji tey?
Ah, lamb bi tey, ah, neex na de.
Neex na.
Waaw, neex na.
Oui, léegi yow ki nga war a bëre bu final, xam nga ko?
Na xaw ma ko.
Mosoo leen bëre?
Non, mosuñu bëre.
Tey loo koy wax wala loo koy waajal?
Ah, comme ni ma waaj premier combat ba final rek. Waaw, tey dama gëm ne maa ko mun te dinaa ko jàpp, dinaa ko daan, incha Allah rabi.
Ah, looy wax fans yeeg ak waa ño ak waa Baasul?
Fans yeeg waa Baasul yëpp, kon xalaat di leen bëggee rek, kontaan si ñoom rek. Waaw, amu seen fay quoi, sax di leen ñaanal rek, waaw.
Waaw, kon mbër, bonne chance.
Ok, merci.
Final poids lourd, Thiat bu Waalo, Fambuda Bassoul. Thiat bu Waalo moo féete à droite, Fambuda Bassoul moo féete à gauche. Fambuda Bassoul, Thiat bu Waalo. Waaw waaw, njom 100%. Final poids lourd, Fambuda Bassoul, Thiat Waalo. Thiat bu Waalo, Fambuda. Waaw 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 waaw, ñoom fo pelelu. Final poids lourd, Fambuda Bassoul, Thiat bu Waalo. Fambuda Bassoul, Thiat bu Waalo. Ndeysaan, di bëgge waa Kër Ñeen, sama grand Moustapha Gakou, ziar naa la. Tey bëgge sama doom day Ibulul, moom laa àndal. Waaye le docteur Viro Sassar, ziar naa ko. Grand Amadou Cissé, bëgge naa la. Lamine sama doom day tey ñëwul. Ndindi Fall borom Jilaas, ziar naa ko. Waaw waaw, Baye As xarit dine yi, ziar naa ko. Waaye Abbas Confection ca Dakar, borom blouson yi, lu mu ñëwul baaxul. Fambuda Bassoul, Thiat bu Waalo. Fambuda moo ni woon gannaaw. Waa koy jabar war ke xeƴa ɗaanay. Fambuda, Fambuda, Thiat, Fambuda jël na lambu ja. Doomu Bassoul ba jël na ko. Fambuda daan na Thiat bu Waalo. Fambuda daan na ko.
Mais tey nag boo leen gisee suñu ginnaaw wala boo leen xoolee suñu ginnaaw, ngeen xam ne daa am ku ñu gunge. Ku ñu gunge nag du keneen ku dul Lamp Fall Cosmétique. Ndeysaan, nekk ndaw, nekk liggéeykat, ah, di yëngu ci wàllum cosmétique. Li ngeen di gis nii suñu kanam, table bi yanjut lool. Suñu ginnaaw aussi gis ngeen ko, Lamp Fall moo ñu defaral décor bu nice bi. Numéro téléphone am di 77 978 31 63 wala 76 014 26 89. Lamp Fall nag ci wàllum cosmétique lay yëngu. Voilà, ay diw, ay parfum, ay greffage, yooyu noonu yëpp day jaay en détail, mais day jaay aussi en gros. Fu waay nekk ci Sénégal, boo ko woowee si numéro yi, façon diw boo wax wala façon parfum boo wax, fi nga nekk dañ la koy livrer à domicile. Ah, foo mun a nekk ci Sénégal nag laa la wax, boo wootee si numéro yi dinañ def sa commande, livrer la ko fi nga nekk. Yaa ma gën a xam. Donc Lamp Fall Cosmétique ñu ngi koy jaajëfal, di kontaanee ci qualité bi mu am si ñun, ci confiance bi mu am si ñun.